Mais namoon nañ la nag, Mahmoud.
Grand, maa leen raw.
Yow ñàkk laa gis ci télé bi suba teel bi wóorul.
Déedéet kay.
Non, je te promets, barki Serigne Touba, c'est-à-dire bi ñu xëyee démb.
Ak ça.
Ba pare ñi woote ana Mamadou Mouhamed Ndiaye, ana Modou Mouhamed Ndiaye, ana Modou Mouhamed Ndiaye, ana Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mais xam nga.
Yii nag bul ko defati ah.
Non, dafa am ñoo xam ne.
Waaw.
Yàlla da leen a bind ci dabe, man ci ñooñu laa bokk, toujours damay dabe.
Way yow.
Da ngay dabe.
Merci.
Yow kii ñëwal bi est-ce que xam nga ni Mouhamed Ndiaye du xale kese, xale ak dara la.
Mais
Dafa rax.
Xam ngeen xale ak dara la. Ku ko gis nag ni ab paa la ah. Maxari.
Waaw, mais doo bàyyi ma nuyu sama papa jooju.
Waaw, nuyu sa papa.
Avant ñuy sori.
Kii day ay papa yaa ko mag.
Waaw, bu la.
Waaw, mais ziar naa la.
Bay boy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Et jàppal ni bokk naa ci ñi lay bëggee.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Yàlla na baat bi wér.
Amin, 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 amin.
Dal geeg kàllaama geeg ñi ñu koy joxee.
Mel ni mag.
Waaw, yàlla na yàlla sawan baawa.
Pape, dama di mag nag.
Ban mag waaye may ñu jàmm waaye.
Xam nga gone yi dañuy judd di mag.
Wuyu ma, fàtte ma ni fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi. Mahmoud, ñu bàyyi la nga xotti ma dem.
Yaa ci des.
Ma jox la.
Buus ma.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kaay ñu xëy ndool ak Le Quotidien mi xëy dikkaat ñun ci 4 milliards ak yu teg yoo xam ne jàppoon nañu ko ca aéroport bu Ndakaaru. Yéen kaay bi nañu koppar yooyee kañ ñu doon wax naan moo ko moom moo di Alpha Condé. Ba tey yéen kaay bi Quotidien xëy ci dellusiwaat ak leeral gi nga xam ne bëgg na ko ca def ci biir yéen kaay bi. Ñi nga xamale ne ba 1 heure du matin ñoom journal Quotidien bi ñuy boucler ca la ñuy soog a jot këyit bi nga xam ne bawoon na ci kilifa yu Guinée ngir leeral ko. Waaye ci gàttal li leen ca mën a jàpp moo di lan Conakry pour rien, maanaam seen wax jeeg coow leeg mboolem li ñuy wax daanaka weddiwuñ Le Quotidien, dañoo far gën a dugal seen bopp. Ci yan anam lañ dugalee seen bopp? Beneen yéenekaay bu ci dellu siwaat moo di Libération. Nee nañu lu aju ci 4,9 milliards yi nga xamante ne ji jóge woon na Guinée doon dem Dubaï ca douane Sénégal jàpp ko, la nekk ci këyit bi ñu joxe ngir justifier transaction boobee ak it li nga xam ne moom lañ jàpp bokkul, ndax nee nañu 4 milliards 900 millions la ñu jàpp te këyit ba 9 milliards 900 millions moo ci nekk. Ci gàttal daal 10 milliards yi xaw na mat. Li tax yéenekaay bi nañu mbir moomee mu di xaalisu Alpha Condé bi ñu jàppoon ci aéroportum Dakar, douane Sénégal def loole heure bu ñu xëyee di gis loo xamante ne ji daal du yëf yu jaar yoon. Ñu jaaree noonu dem ci Sud Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes def na ko atum 2012 ci nguurug Abdoulaye Wade la. Rapport boobee yéenekaay bi nañu président Cour des comptes jox na ko njiitu réew mi Macky Sall, loolee démb la. Waaye jàpp leen lu aju ci SAR, Société africaine de raffinage ak programme national de lutte paludisme, programme national lutte tuberculose ak mission yi doon amal ci bitim réew. Yéenekaay bi nañu ñii la Cour des comptes gën a épinglé, ñoom la kon gën a sonal. Le Soleil xëy ci dellu soit xëy ñu xamal ne rapport ba jébbale nañ ko, waaye muy Société africaine de raffinage di it lu aju ci collectivité locale yi, ñoom muccuñu ci boobu rapport. Daanaka lu bëree bëri bëri waxal nañ leen ko ci liggéey boo xamante ne ñu ngi koy def jaarul ci yoon. Walfadjri xëy dikk ñun ci loo xamante ne ji Sénégal yi dañ ko jikkoo te jaarul ci yoon, mu di lan wàllu fraude. Yéenekaay bi lii la laaj: sommes-nous un peuple de fraudeurs? Ndax ñun aw askan la woo xamante ne ji ci fraude la ñuy dundee? Yéenekaay bi nañu bu dul logement yi de fonction yi di wàllu bu dul logement yi di fonction publique wala wàllu diplôme yi ba ci permis de conduire, foo ci dem am na ay njuuj njaaj, am na ay tappale yoo xamante ne ji ñoo ngi ko fay nemmeeku. Lii waral yéenekaay bi di Walfadjri xëyee laaj boobee. Ma xëy dem ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci waxtaan wu yaa boo xam ne séq na ko ak ki nga xamante ne ji moo di Mame Mbaye Niang, ministre de la jeunesse, de l'emploi et de la construction citoyenne. Nee na moom dépense ay milliards ngir gi organiser ay référendum loolee dafa ëpp. Ba tey yemu ca, ndax nee na ba tey bu amoon dana battre campagne ngir bañ a ànd ci loolee. Mame Mbaye Niang di xam le ne Sénégal mooy réew boo xamante ne ji ci sous région bi mi ngi jël ay milliards yu bari di ko dugal ci étudiant. Bu weesoo Sénégal, ci sous région bi amul réew bu mel noonu. Karim Wade mu ne am na intérêt nag dëgg am bu fekkente ne li muy weddi dëgg la. Populaire xëy dikk ñun ci layop Karim Wade beeg avocat ak fa ñu mujjee ak ñoom, l'os de Morlam agace les avocats de l'État. Ci gàttal daal avocat Karim Wade yi dañu woon gars yi ne yàkkamti wuñu dara, dañuy def ndànk-ndànk rek jël seen temps dem beeg dikk beeg bataille de procédure bi nag moom la avocat yi nguur gi dem ba sonn tax ñu am ci lu leen metti. Loolee moom la yéenekaay bi di Populaire xëy dikk ak ñun. Beneen yéenekaay boo xamante ne ji moom it xëy na ci moomi la mbir moo di journal bii di Direct Info. Lu aju ci Mamadou Racine Sy ma ñu jox mairie bu Podor, nan la yëfee demee, cour d'appel bu Saint-Louis nan la doxalee yoon. Direct Info ci la xëy dellu siwaat moom it dem ca ba jeex. Ma jaare noonu dem ci lambu ji ak sunu lamb yi mu xëy dikk ak ñun ci ay laaj. Yéenekaay bi boole ñetti champion, Yékini la, Yékini mooy gonek Basul gi ak kan Eumeu Sène Boy Pikine borom tay Shinga ak kii nga xam ne moo di Balla Gaye 2 Triple S doomi dubale. Journal bi ne ñetti champion gi ku ci nekk ci défaite nga jógee, ñoom ñett ñooñee ana kan moo ci jël morom ji. Yéenekaay bi xëy na ko jàngat ci journal bi nga xam ne moo di sunu lamb. Dem ci Observateur jeexalee fa ak animatrice bii di Ndeye Ndak Touré. Observateur nañu jamono ji moo ko Tange ci wàllu yoon la ñu jëm. Citation la ko Ndak Touré joxal parce que Tange dafa bind ne dafa am benn waay boo xamante ne ji turam MN la, dafa jàppante ak Ndak ci benn restaurant bu nekk fii ci Almadi. Ci gàttal daal dañ doon bëggante ak yooyu. Ndak nag nee na yooyu ñu koy waxal moo dem ba soof ko.
Ko heure bu bëggee fipp, bëgg a giitangaas ak ñoom, bëgg a defante ak ñoom, ay kilifaam ñoo koy tere. Nee na bi yoon nag du ko bàyyi mu jàll, ba tax na jox na journaliste bi lii di citation ngir mu leeral li mu ko sosal ne day génn ak MN moome fan la ko teg, Pape Cheikh.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, bu subaa ñu àndaata.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mahmoud. Merci, on te retrouve ci kanam ci RFM, mën ngeen ko déglu, waaye nag suba dina dellu si waat ci revue de presse.